Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا همة الشيخ احضري لنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gërëm Cheikh Tidiane, gërëm Cheikh Ibrahim, nuyu Mawlaay al Khalifa saaxib al fayda Cheikh Mouhamed El Mahi ibnu Cheikh Ibrahim, di nuyu al imam al akbar Seydi Mawlaay Cheikh Ahmed Tidiane ibnu Seydi Ali, di nuyu Cheikh Mouhamed El Mahi naatiq rasmi lil xadara al ibrahimiya, di nuyu di ziyaare Seydi wa Mawlaay Cheikh Mouhamed El Aqib ibnu Cheikh Ibrahim ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahima yi, góor ak jigéen, ak mboolem muqaddam yépp fu ñu mën a nekk. Waaye di nuyu ci jotaay bi Sidi Ali ibnu Cheikh Mouhamed El Aqib, di nuyu suñu soppe, suñu sëriñ Cheikh Mamad Haji ibnu Cheikh Mouhamadul Muntaxa ibnu Cheikh Ibrahim, mi nga xam ne tey jotaay bii moom moo ñu ko may, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla wuttu ko, sàmm ko. Di nuyu kilifa yi fi teew yépp, Cheikh Baye Cissé Babul Hadra mi yoroon micro bi, nga xam ne li mu wax ci ñun yépp day diri sembaan ci moom. Di nuyu Cheikh Ahmed ibnu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, Cheikh Abdou Salam, Seydi Ali Niass, Seydi Ali Diop ak wa Ibra Fall Hubbu Khadim, délégation bi mu àndal yépp. Di nuyu muxaddam yi fi teew yépp. Maa ngi ànd ak Cheikh Ahmed Tidiane Thiam ak Cheikh Baye Thiam Aqibu. Ñu wax loo ñu nag ci thème boo xam ne di nuyu waa ñu laa ñeem yépp, nga xam ne tey ñooñu dalal fii, di jox nuyoo bi Badou Mbaw mi nga xam ne li olof di wax ku wal mburu tudd dëkk, tey lii yépp moom moo ko sabab. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla wëttu ko, sàmm ko, sàmm njabootam. Ñu ngi ñu wax loo nag tey ci tasawuf, mooy li ñuy tuddee sufiyanke. Ndax mbir bu xawee yàgg ci àddina dana dem ba nim cosaanoo woon mën nañ koo rax ba suñ amul ñu ko jàngale ni ko ñi ko sos jàngale mën naa réer. Xataa taarix sax loolu moo koy soppi ci ñi xam li soppi taarix. Dafa jot nag li borom Laxdari yi waxoon ne daganul ci mukallaf muy def benn jëf lu dul mu xam lan moo ci àtte Yàlla tabaraka wa taala. Même muxaddam yi sax ci kër yi mutasawifuna yi danga ci gis ñoo xam ne jàdd nañ bu yàgg, li ñuy def ak li sufiyanke yu mag yi daan def wuute na.
Li ñuy jàngale ak li ñu daan jàngale wute na. Tasawuf nag, ñu bari dañ koy jam di wax ne duutoon xam-xam bu am ci jamono yonent Yàlla Muhammad. Yàlla moo ko may xeet yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ni ki yeneen xam-xam yi amee ñëw ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ki ilmu naxu, mooy grammaire. Daawuñ jàngale fi'lu ak faa'il ak maf'ulun bi ak ataf ak maatuuf, mudaaf, mudaaf ilayhi. Daawuñ ko jàng ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Du yonent bi moo ko jàngale, du Ali, du Abubakar, du Usmaan, du kenn ci jamono yonent Yàlla Muhammad. Lo mooy benn saxaabi bu doon jàng suratu Tawba ba jàng ne anna Allaha bari'un min al mushrikina wa rasulihi. Ba mu ko waxee, ki xam arab, xam li arab, dafa wax ne unxu zalika naxwa, nañ jublu ci yoon wi pour ñu mën a jàngale maska ba nga xam ne danañ mën a toppatoo maska yi, fi'al yi, bu ci xarfu ragg duggut ba mën a changer maska bi. Buñ ko waree mas damm, ñu mas ko damm, maf'ul yi mas leen fatha, fi'lu mudaari yi bu ci dara duggut, waaw jamaa wala nangam, ñu mas ko liñ ko war a mas. Ñu toppatoo xam-xam boobu, teg ko ci Alquran ak sunna. Loolu dafa jëm tegu ci Alquran ak sunna, moo tax kenn jam ko, kenn wax ko dara. Noonu la itam ci ilmu tajwid. Ilmu tajwid mooy ni ñuy rafetalee xam-xam. Ak tajwid lugatan ak tahsin, wa istilaahan ixraaju kulli xarfin min maxrajihi maa muraati ahkaami tajwid. Tajwid mooy xam-xam bi ñuy jàng pour neexal Alquran. Littérature bi li muy firi mooy rafetal, tajwid maanaam tahsin. Mais su fekkee da nga koy jàngale pour nit mën koo dégg, mooy ngay mën a prononcer lettres yi, bu ci nekk nga mën koo génne ci fi ñu ko war a génnee. Boo waree wax h, nga ne h, boo waree wax xa, nga ne xa, boo waree wax za, nga ne za, boo waree wax za, nga ne za, boo waree wax sa, nga wax ko. Loolu nga xam ko, mu ànd ak nag ngay sàmm wante ahkaamu tajwid ak tajwid yi. Loolu jàngale wuñ ko woon ci jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye biñ déggee ñu ne warattilil qur'ana tartilan, borom xam-xam yi ne kon nañ ut nuñ jàngee Alquran ba nga xam ne dafay neex. Bu ñu waree def iqlaab, def iqlaab, kallaa la yumbadanna fil xutama, mooy yaa ngi dégg baa boo xam ne nuun saakin wala miim saakin daf ko jiitu, su boobaa dañ koy iqlaab al miim ilal baa, kallaa la yumbadanna. Jàng xunna, idgaam bi xunna bi xeyri xunna, jàng mudud yi, madd laazim, madd badal, madd sukun, madd nangam, jàng tafxiim yi yépp ñu jàng ko, mu nekk loo xam ne dafa dellu ci Alquran. Tasawuf noonu la mel ci biir l'islam. Moo tax ñi seen jàng soriwul, lu sufyaan kay def ñu ne lii du ni amutoon ci jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax sufyaan kay nag seen mboole mi xam-xam, seen mboole mi ñuy jëfandiku pour yar taalibe yi ci jado, loo ci xool rek am na mabda, am na sukkandikuwaay bu wér ci Alquran ak sunna. Ñun nag tànn nañ suñu marja ci waxtaan wi, ñu def ko muy Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, ndax ñun Baay rek lañ xam, njàngale Baay itam lañuy bëgg. Te itam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu wax ne nit du ñàkk royukaay, te ñun ki ñu jege, ku ñu gën a jege mooy Cheikh Ibrahim. Damay wax sax ne bi may wax loolu, fan lay dem ci Alquran ba am aaya ju ma mën a sukkandiku ba bu ma génn bàyyi ma dem ci laaya ji Yàlla di wax wa qulu linnaasi xusnan. Wa qulu linnaasi xusnan mooy wax leen nit ñi Cheikh Ibrahim, ci ki bëgg a dégg fi may wax. Ndax aaya ji may sukkandikoo ci ilmu tasawuf, Omar ibnul Xataab dafa nettali benn xadis, mu ne ñun dañoo toogoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bés, ñu toog Gis benn waay boo xam ne mi ngi sol yére ju weex, yére bu weex tàll, karaw gaa ngi ñuul kukk, xamuñ ko, kenn gisul ci moom jeexitali tukki. Waa ji jékki-jékki ne ñaadam ñaadam, fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi mu toog, mu jël oomam yi sës ko ci oomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jël ñaari loxo mi teg ko ci kaw luppi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: "Yaa rasulallahi, axbirni an al islam." Yow yonent bi, wax ma lan mooy lislaam. Yonent bi ne ko: "An tashhada bi an laa ilaha illa Allah, tuqima salat, tuutiya zakat, tasuma ramadan, tahujju bayta wa tuutiya zakat." Mu ne ko: "Sadaqta, wax nga dëgg." Omar ne ñu waaru, ndax moo koy laaj, su yonent bi tontoo mu ne ko wax nga dëgg. Mu ne ko: "Axbirni an al iman." Yonent bi ne ko: "An tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli." Yaa ngi dégg, wal qadri xayrihi wa sharrihi. Mu ne ko: "Sadaqta." Omar ñu ne ñu gën a waaru. Mu ne ko: "Axbirni an al ihsan." Mu ne ko: "Al ihsan an ta'buda Allaha ka annaka taraahu, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka." Mu ne ko: "Sadaqta." Ñu wax loolu ba mu koy dem ne ko: "Axbirni", yaa ngi dégg, wax ma yow ma xiyaam kañ la. Mu ne ko kii laajte gën koo xam kii tontu. Mu ne ko: "Wax ma lan mooy lenn ci màndargaam." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko lam ca xam. Islam googu nag, xam-xam bi mu balal mooy sharia. Sharia mooy wax nit ñi li Yàlla daganal, lim xaraamal, lim sib, yim ñi sant, lan moo ciy farata, lu ciy sunna. Loolu mi ngi ballee ci sharia, ci l'islam. Xam-xami iman fa lañ sufiyanke yi ballalee xam-xami tarixa yëpp, te tarixa bi ci gën a màgg mooy ci ñun mooy tarixa tijaan, ngir ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox Cheikh Tijaani yaqzatan laa manaaman, ne ko: "Da kulla shuyuuxi wa dar, ana murabbika wa cheikhuka al abar." Su ko defee xam-xami sufiyanke yi nag moo ballee ci ihsaan. Sufiyanke yi ak ñi xam yépp xam nañ ne xaqiqatul muhammadiya bi ñuy war ñun ñëpp lu yaatu la. Xaqiqatul muhammadiya lu yaatu la, moo feeñal Muhammad ibnu Abdul fi haykali warwaayi. Bàyyi moomu moo ñu wax ne Cheikh Tidiane la Yàlla, la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox werdu wi, ne ko: "Jëlal werdu wi, maa la ko jox te maay sa sëriñ, maa la yar." Kon xam-xam bi dafa ballee ci ihsaan gi mu doon tudd noonu. Kon ihsaan maqaama Cheikh Ibrahima la. Moo tax bu Yàlla ne: "Wa quulu linnaasi husnan", kon mooy wax leen nit ñi Baay Ñas wala ngeen wax ak nit ñi li Cheikh Ibrahima wax. Bu ñëwee nag ci tasawuf, Baay daf ko jàngale ci Kaasiful Ilbaas, sukkandiku ci waxu borom xam-xam bu ñuy wax Saawi, mu wax ne war na ci képp kuy dugg ci benn fànn ci fànni xam-xam yi nga xam 10 principe yi nga xam ne dafa làmboo xam-xam yooyu. Ñu boole ko ci woy wi may bëgg a jàngale si, muy xaddun wal mawduu thumma alwaadi wal ismu istimdaadu xukmun shaari, tasawuru almasaili fadila wa nisbatun faidatun jalila. Xam-xam bu nekk balaa nga cee dugg war ngaa xam turi xam-xam bi lan la. Kon xam-xam bi ñuy jàng mooy ak tasawuf, noonu la tudd. Nga xam itam tëralin bi, mawduu bi, liñ ciy jàng lan la. Liñ ciy jàng mooy naka ngay def ba sa diggante ak sa borom yéwén, ba mun a jàng sa bakkan, yar ko ba mu sell, nga jébbal ko sa borom. Nga xam itam kan moo tëral xam-xam bi. Nga xam itam sukkandikuwaayu xam-xam bi. Tasawuf sukkandikuwaayam mooy alquran ak sunna. Cheikh Ibrahima loolu la wax: bi zahiri shar'i wa nuuril mubini urabbi salikina bila kadin wala raybi. Ci zahiru sharia bi ak leer bu bir ci laay yaree man sama sufiyanke yi sóobu ci man, te duma ci sonn, duma ci am benn itam lu may sikk.
Waaye tam nga xam tasawurul masail, xam itam askanu xam-xam bi ci boppam. Xam nañ ne tasawuf amul xam-xam bu ko gën su fekkee Yàlla leeral na sa bëti xol. Kon fukk yi, bépp xam-xam booy dugg war ngaa góorgóorlu ba xam ko. Tasawuf nag, baat bi uutee nañ ci firi mi, ci firi yu bari. Wax nañ ne tasawuf mi ngi jógee ko ci baatu as-suufa bi firi leen, mooy lu nooy loolu mel ni karawu xar. Dañoo bëgg jaam bi mel ni leen ci kanami boromam, nga xam ne lu ko Yàlla sant mu yomb caa dem. Bu ne jullil, li Yàlla di wax ne julli lu diis la, innaha la kabiratun illa ala alxaashiin. Léeg-léeg nga gis julli jot, kenn ci ñun war a julli day tayal sax, ndax julli dafa diis. Waaye sufiyanke bi tayal boobu lay xeexal ba nga xam ne bu julli jotee mu ne bëri dem julli. Léeg-léeg or jot nga xiif, nga xam ne sëriñ bi biñ am ñun bàyyi daf ne Yàlla moo ma dëgëral bu may tukki ba nga xam ne man du ma sax dog. Te Yàlla wax na ne bu ngeen nekkee ci tukki man ngeen a dog, mais mu ne wa an tasuumu xayrun lakum. Bàyyi mu ne man Yàllaa ma kattanal bu may tukki man du ma dog, du ma dog mukk. Nooy googu leen bi nooy, moom lañ bëgg jaam bi nooy ci kanami boromam, ba nga xam ne bu Yàlla ne julli mu julli, bul njaalo du njaalo, bul sàcc du sàcc, baaxal mu baax, mu nangul ñëpp, ba nga xam ne borom bi dana xam ne kii jaam bu baax la. Ba mu takk ñu mu taggee woon yonent Yàlla Ayuba, bi mu ko tegee feebar lu mat 17 at, Ayuba di muñ, Yàlla rey lu mat 40 doomam ci benn jotaay. Ayuba di julli, seytaane na ko: "Ayuba, looy julli? Ndax yow sa yëgoo ne sa doom, 40 doom dee nañ?" Mu ne ko: "Yàllaa ma leen mayoon, moo leen jëlaat, maa ngi sant Yàlla ci loolu." Ayuba demaat di julli, Yàlla yebal Iblis ci toolam yi, mu lakk yépp. Ñëw ne: "Ayuba, yaa ngi julli, sa tool yépp a ngi lakk." Mu ne ko: "Caat maag tool yi amuñ benn wax, tool yooyu Yàllaa ma leen mayoon, buñ lakkee Yàllaa ko lakk." Yàlla ne Iblis: "Kooku sama jaam la bu baax la, mënoo ci moom dara." Iblis na ko: "May ma ndigal ci jëmmam ji, comme laal naa doomam mu résister, ma yàq alalam mu résister, may ma ma dugg ci jëmm ji ba xam su ma ko tegee feebar dina mu ñëm dee." Yàlla ne ko: "Demal." Iblis ñëw ci baaraami nday bi ci suuf tànk bi, mu ëf ko, mu néwi. Ayuba tëdd lu mat 17 at yoo xam ne doomam yi dee nañ, alalam yépp ñàkk nañ ko, muy muñ ba yaram wi sax. Mujj gi mu des ak benn jabaram, ba Yàlla yebal sax yi ñu lekk yaram bi ba ñëw ci hablul warid bi, mooy siddi bi nga xam ne moo doon tax muy xalaat, ba koy sax yi ne cuuj mat. Ayuba ne on. Yàlla ne ko: "Ah, da ngay binni?" Mu ne ko: "Dégg, damaa ragal ñu dagg xabli bi nga xam ne mooy tax ma lay yëg ba dootuma am connexion ci yow. Ñàkk connexion boobu laay laa moo ma tax a binni." Yàlla ne ko nag: "Àgg nga fi ma bëggoon ma àgg, nga àgg fa." Ne ko: "Ni'mal abdu innahu awwaab." Moo tax foofu Ayuba agsi, moom lañ bëgg mutasawwif bi àgg foofu ci digganteem ak boromam, mokk ci julli, mokk ci jaamu Yàlla. Bu fekkee liggéeykat la, fu mu mën a nekk, mu nekk koo xam ne lañ tëral ci barab bu muy liggéeyee mu respecté ko comme bu ko Yàlla santoon ni muy respecté. Loolu lañ bëgg. Am nañu ne tasawuf baat bi foofu la jógee, ba nga xam ne jaam bi laa tadbiira lahu, du am dara lu muy settantal ci digganteem ak borom. Wax nañ ne dafa am benn subiyaanke bu mos a dee. Bi mu dee mu ñëw ne: "Yàlla, ñëw naa de." Yàlla ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Am." Yàlla ne ko: "Ci demal safara." Rek mu sëmp xelam di daw fii. Yàlla ne: "Waaw, moom safara laa ko yóbbu di." Ne malaaka yi: "Laajal leen ma ko lu muy daw." Ñu ne ko: "Loo?" Yàlla ne na: "Looy daw?" Mu ne: "Damaa yàkkamtee def ndigalam bi, gisatuma sax safara si." Yàlla ne: "Waa, kooku ci sama gaay yi la bokk, dem leen ngeen wëlbati ko mu dem aljanna." Loolu boobu bu leen nangu ci ndigalu Yàlla ba jëm safara, loolu dëgg-dëgg mutasawwif rek moo mën a yaru ba àgg ci boobu Yaa ngi dégg, degré ba nga xam ne lisaanu xaalam dafay wax ne li nga bëgg. Moo tax Sufyaan kay wax ne: arih nafsaka min at-tadbir, fama qaama bihi gayruka anka la taqum bihi anta li nafsika. Noppalal sa bopp ci jéem gi ngay jéem ci dund gi la fi Yàlla indi. Ku ne xam na ne kenn mënta def dara lu neexul Yàlla tabaraka wa taala. Kon sa bopp bàyyi ko Yàlla rek, lu Yàlla dogal ci yow muy noonu. Loolu nag dàquwante wut ak nga am sa njaay mooy njaay di xalaat naka laay def ba mu jar. Nga am itam sa jabar joo xulool ngay xalaat naka laay def ba mën a jubóog moom, sa xarit noonu. Am itam sa alal di xalaat naka ngay def ba mën a sàmm alal jooju. Sufiyanke du am alal rek bàyyi ko noonu rek, mel ni li ko li loolu du xewul Yàlla tabaraka wa taala. Yàlla dafa wax ne: wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka, waaye nag wala tansa nasibaka min addunya. Rafetalal comme ni Yàlla rafetalee jëm ci yow, waaye nag sa cër ci àddina bul ko fàtte mukk. Moo tax Abu Hasan Ash-Shadili daf daan wax ne: laa taxtar min amrika shay'an, waxtar an laa taxtar, wa fir min dalika al-muxtar, wa min firarika wa min kulli shay'in ila Allah. Abu Hasan Ash-Shadili daf daan wax ne: bul tànnal sa bopp dara, tànnal bul tànn. Loolu Cheikh Ibrahima wax na ko bi muy waxtaan ak sirroom. Sirroom di ko laaj di jëlee ci boromam. Dafa laaj bàyyi ne ko: aturidu an talqa rasulallah? Bàyyi ne ko: laa uridu, wa in kuntu uridu fa uridu an laa uridu, wa ma yuridu lmuridu fa dalika alladi uridu. Sirroom ne ko: ndax bëgg ngaa dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne ko: bëgguma ko, parce que Yàlla bëgguma dajeeg ak moom. Su fekkoon ne Yàlla bëgg naa dajeeg moom, daf may boole ci saaba bi. Comme moom ñëw na ba dem, ma soog a ñëw, li Yàlla bëgg laay bëgg. Kon tànn li Yàlla tànn, dañ ci tànn, loolu moo gën. Foofu la Sufyaan kay wax ne dafa am lu ñuy wax maqaamu taslim ak maqaamu tafwid. Taslim, wali bu ndaw moo koy def, mooy yow da ngay jébbal sa bopp, jébbal sa mbir yëpp Yàlla, waaye nag da nga am tànn ci fi. Yaa ngi am imtihaan, examen, nga ne man day lu Yàlla def baax na, waaye nag bu ma mayee ma am bac, danaa bëgg. Xam nga am na ñu wax loolu: su ma mayee ma am bac, bëgg naa, waaye nag lu Yàlla def baax na. Am na ku la gën a fort, mooy koo xam ne dafa leen bu ma amee baax na, bu ma ñàkkee baax na. Kooku mooy ki def tafwid, wa ufawidu amri ila Allah, inna Allaha basirun bil ibad. Am na koo xam ne dafa jël mbiram yëpp joyalal ko Yàlla, ndax Yàlla mooy kii aji gis te mooy kii aji dégg. Te loolu fa la yonent Yàlla Ibrahim mi nga xam ne mooy abu tawhid fa la tolloon ba ko Namruus ba sànnee ci safara sa. Jibril daf ko galan ne ko: sa borom nee na nga wax sa soxla balaa ngaa àgg. Mu ne ko: toppal fële, xam gim xam sama xaal doy na ma, ma di ko ñaan. Loolu mooy xaqiqatu tafwid ila Allahi tabaraka wa taala. Moo tax ba mu duggee rek, Yàlla ne safara si: yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Yow safara si, nekkal sedd, te sedd bi na ànd ak jàmm ci Ibrahim. Moo tax ku la gën a bàyyee boppam Yàlla moo la gën a mucc. Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuhu, inna Allaha balighu amrihi, qad jaala Allahu li kulli shay'in qadra. Moo tax bàyyi tànn, daw ci Yàlla, loolu mooy jikkooy sufiyanke. Moo tax taalibe bu ñëw ci sëriñam, na bàyyee sëriñam boppam rek, loolu mooy li gën. Ute nag li xew léegi nag, sëriñ bi da ngay gaaw dox sëyru, yaa ngi tànn, daf la war di tudd. Am na ñoo xam ne dañuy tànn, dañuy bëgg seen sëriñ, daf leen di bëgg di tudd. Bu ñëwee ci mbooloo, dañuy bëgg ñu teg leen ci kanam, nit ñëpp di leen gis, ndax dañoo dese bakkan bu desee sell. Moo tax yoonu sufiyanke yi du yoonu gone. Waxuma du yoonu gone ci néewi at, waaye du yoonu gone koo xam ne bëgg-bëggi gone la am. Ku amee bëgg-bëggi mag, yaay bokk ci, yaa ngi dégg, sufiyanke yu mag yi. Moo tax Baye dafa wax ne ci ñàkk a bàyyee sa bopp, ñàkk a bàyyee Yàlla mu àtte ci yow, ndax mooy ki la bind, mooy ki gën ci yow. Bàyyi mu ne: mu'aanadatul aqdaari shirkun wa tut'ibu walam tanfa, kallaa wa hiya al aqlu tudhilu.
Fa huwa alwaxidu alqahaaru walmulku lahu walmulku kulluhu lahu alyawma haqqan laa yulaamu wa yu'tabu. Fa mahma yurid amran yakun raghma anfihi wa ma lam yasha man shaahu fa huwa yat'abu. Bàyyi mu ne di jéem a contour dogal Yàlla yi, loolu bokkaale la. Man daal li ma Yàlla defee ma ñàkk ni daal dëgg-dëgg man xaw ma lan laa def Yàlla. Léegi-léeg nga gis ku wéet dafa wax ko moom, man xaw ma lu tax amaguma nangam ba léegi, sama morom yépp tukki nañ, man rek maa fi des, man kay yaakaar naa cat cat moo ma jàpp. Déedéet, dogal Yàlla la, Yàlla mi yóbbu nit ñi moo def tey. Li nga soxla boo ko amagul, ñi nga gis ne am nañ ko, seen njàmbaar joxu leen ko. Waahidul Qahaar moo leen ko jox, moo la ko joxagul. Fi nga bëgg a àgg, soo fa àggagul, ñi fa àgg du seen njàmbaar a tax. Bàyyi Mbay nee na xamul ku doon góor ku Yàlla dimbale. Yonent bi daf ko bëggoon ndax Abbas dafa amee woon xilaafa baatini Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ci gazwatu Uhud la Hind fay Wahshi mu rey ko. Bu fekkoon bëgg-bëgg yonent mooy dem, Abbas du dee mukk. Yéemu ci, dañ ko indi ba ci kanam yonent bi, xar ko, xar dënn bi, génne res bi, yéey ko kuusu deret ji. Yonent bi di ko xool. Yàlla emu ci, dafa jëlaat Wahshi dugal ko ci lislaam. Yonent bi da daan wax Wahshi: baal ma, ngay toog sama ginnaaw ndax li nga def sama baay. Loolu su fekkoon yonent mbir yi ci loxoom la nekk, Abbas demee noonu. Abdul ab baayam bi ko yar, bi muy dee, yonent bi tiim na ko, sax ko baatu laa ilaaha illallaah ba sonn, mun koo wax. Yàlla ne ko: laysa laka minal amri shay, bàyyi dogal bi sama loxo la nekk, maa yëkkati ku ma neex, maay tëral ku ma neex. Moo tax nee na lu mu bëgg daf koy am, waaye nag lu ko neexul moom Yàlla, nga ne na la neex yow, yow yaay sonn rek, waaye moo fexe ba am. Moo tax bàyyi teg ci ne nag: wa yakfiika jahlan an turida siwa alladi yuridu fa daa la shakkun jahlun murakkab. Mu ne doy na la ak réer yow jaam bi, réer ci kaw réer ci kaw réer ila halumma jara. Moo tax nag bàyyee dogal bi Yàlla, def tafwid, def taslim baax na, waaye nag nga jël, yaa ngi dégg, tadbiir, tadbiir boo xam ne mooy di settantal li doxal sa mbiri àddina ba nga xam ne sufiyanke bi àddinaam du nasax. Xoolal Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Dégg naa ci Cheikh Mamadou Mahi nee na sufiyanke yu njëkk ya, ku ci nekkoon di nekk ci yoonu sufiyanke, da ngay daw buur yi, doo bëgg a gisanteeg buur, ndax ñoom seen càkkutéef dafa sori woon, dañ daan yaru ba gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Gis yonent bi nag ci sa bëti bopp, waxuma nag nga naan ay diwa doon yonent beeg yooyu, yonent Yàlla Muhammad ci melo yi ko Yàlla bindee, loolu lay wax. Ku am leneen lay régler nag mën nga koo régler, ndax ñun ñëpp xam nañ ne dara demut. Al xaybu xaybaani, xaybun xaaba anka wa xaybun xibta anhu. Yonent bi ñun ñoo ko fàddu, mais fàdduwul. Ñi ko bëgg a gis, bàyyi nee na dañ daan dogal seen bopp lu tolloog 40,000 ci salaatul fatiha. Ku ko bëgg rek def ko. Bàyyi mas naa laajte laaj boo xam ne Cheikh Serigne Darou Ousmane Ndiaye daf ko tontu. Bi mu ko tontoo, dafa wax Seydi Ali ne ko: laaj bi ñu sëriñ bi laajoon tontu naa ko, dama la ko bëgg a wan, waaye bi charte nga garantil ma ma gis yonent bi ci sama bëti bopp yi. Te boobu ñu ngi dëkk ak Baay, te Baay di waaris Muhammad yi, su fekkoon gis ak xaqiiqa gi rek la doy na. Te boobu sëñ Daaru Usmaan Njaay du nit ku ndaw, ndax mooy ki njëkk a egg ci xaqiiqatu rabia. Loolu Baay ko bind. Moo tax ba mu ci àggee la wax ne: yaa saaxiba sirri, inna sirra qad zahara, wala uridu alxayaata baada man tashara. Yow borom mbóot mi, gis naa la, li taxoon Yàlla bind ma xam naa ko, kon bàyyi ma ñibbi ci suma borom. Ma ne nag loolu maqaama la. Waaw, moo tax ñi fa àggaat dañoo wàcc si, waaye moom dafa dem jeex ca moom takk. Bëggeel googu mu amoon, taalib bu nekk war na ko am. Nettali nañ ne bi faydu bi feeñee, bàyyi di dox ci mbeddi Koosi yi.
Sëriñ Daara Ousmane Ndiaye moo ma ko nettali. Mu ne bu bàyyi di dox day jékki-jékki rek tëb la ngaamu bàyyi. Sëriñ Mbay fi tër ñi loxo yi, su bàyyi doxaatee mu tëb. Ñu ne ko lan la? Mu ne damaa bëgg a dugg ci biir jëmmi sëriñ bi seey ci moom. Te boobu sëriñ baa ngi ci waxambaane 37 ans ci leeraay ba ak karaw gu bari ga di wër rek, muy bëgg a dugg ci biir. Noonu la mel, noonu la musa mel. Sëriñ daara nee na ma bàyyi mus naa tukki, wàcc rek mu ñëw ne ko bërit la ngaamu ko. Mu ne bàyyi ne ko fitt, ne ko: Ousmane Ndiaye, doo dal, boo may tuur aji gaar dana la gaar. Ci suba ga rek mu am picc. Mu ne li ma sëriñ bi waxoon dal na ma. Kon gis yonantu ci sa bëti bopp yi laay wax, maa leen dàqa rek le ki ngeen bëgg a wax, mais waxuma ko. Mu daal di ñëw wax ko Seydi Ali. Seydi Ali ne ko: damintuhu laka baadama samituhu min fihi rasulillahi. Garantil naa la di nga gis yonantu bi gannaaw bu ma toogee ak yonantu bi, yonantu bi accord del ma ne wax ma ci làmmiñam ne ma di nga gis, di nga ko gis. Mu jox ko ko. Kon foofu la sufiyanke war a àgg. Ñun na koo wax ñu ne la xaqiqatul muhammadiya mooy garab gi, mooy fii, mooy miir bi, mooy sëriñ bi, mooy nangam yonantu bi. Te kay tànk nit àggul ba gis ko, weesu woo ci am sëriñ. Tànk nit àggul ba gis ko jëhratan, waxuma ñi ñuy réglé de, yonantu Yàlla Ibnu Abdullahi laa wax, fekk àggoo ci mën koo gis, weesu woo ci am sëriñ ak koo mën a doon. Moo tax bàyyi mu ne: raaytu rasulallahi nassa bi annani safirun lahu fil kainati muxassasu. Wax na ne gis naa ko mu moom yonent bi, mu bind ne man maay ambassadeur am. Wax na ne itam gis naa ko te du tàqalikoog man, wa maa xaaba anni barran wala baxra. Waxaan na ne gis naa ko mu jox ma sama yëf yi, mu jox ma sama càkkutéef. Kon yonent bi dañ koy gis, nañ góorgóorlu ba àgg foofu mën a gis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon da ngay gis ne ñaar yëpp dafiy nekk, gis ko ci xaqiqa dafiy nekk, gis ko ci zaahir dafiy nekk. Loolu la Yàlla di wax ne: wa aqimul wazna bil qisti wala tuxsirul mizan. Balance dañ ko war a fexe ba mu yem. Ni zahir di amee, noonu la baatin di amee. Waaye focaliser wu ci baatin bi rek, bàyyi xaqiqa bi, loolu balance bu buy taxawee benn côté la. Yàlla ne nañuy maandule ci bascule. Wa aqimul wazna bil qisti wala tuxsirul mizan, mooy di diisal baatin, xoyofal zahir. Nañ bàyyi yonantab baatin bi, mais nañ bàyyi yonantab zahir mi ngi fi. Niñ sonnee ba gis yonantu baatin, nañ ko sonnee ba gis yonantab zahir bi. Su ko defee ñu nekk nit ñu mat. Kon sufiyanke bi nee na tasawuf mi ngi jógee ko ci sifa gi firi ak sell. Ni muy firee nooy ci sa digganteeg sa borom ba nangul ko, waaye noonu lay firee itam sell sa bakkan. Sama mbokk taalibe yi, nit dafa am ñaar yu ko composé nekk ci biiram, lu ñuy wax ruuxu ak an nafs. Dile ay kalimaat mutaraadifa la, waaye maanaa yi nekk waaxid. Waaye ku nekk war naa xam ci ñun ne li kulli maqaamin in darayta maqaalatun. Maqaamu mu nekk soo xamee am na wax juñ fa war a wax. Ruuxu dafa am ñaari ruux wala ruux yu bari, waaye dama ci soxla ñaar rek. Mooy ruux min laa shay ak ruux goo xam ne min shay in. Am na ruux goo xam ne jógee ko wut ci dara, muy ruuxu yonent Yàlla Muhammad, muy ruuxu gu màgg, mooy ruuxul wujudi. Ruuxu googu nag du deret de, yonent bi du deret de, aw saaf la. Ñun ñëpp jàpp nañu, xam nañ ne yonent xaqiqatul muhammadiya mooy sifa, du loolu la bàyyi wax. Taaliyan sab'a almasaani bi sifaati zaati xaqan rutbatan laysat lisaani, du loolu la bàyyi wax. Kon yonentu sifatu zaat la, waaye sifatu zaat boobu mooy lan? Min sifati zaat la al iradatu, al kalaam, al sam'u, al basar, Al ilmu, al qudratu, yii yonent bi dafa newoon ci moom. Lii mooy ruux, bokkut ak nokki. Nokki mooy tanafus, mooy nga jël oxygène génne carbone. Loolu bokkut ak ruuxu. Ruuxu, même boo fekkoon fattoon sa bakkan bi, da ngaa nokkeetul, mais yaa ngi dund. Ruuxu mooy melo woowu. Ki dee mooy ki amee contraire yi melo yu baax yi. Booy sàcc, da ngaa dee. Booy fen, da ngaa dee. Su dee njaalokan nga, da ngaa dee. Il faut que ñu yóbbu xam-xam bi fi ko mag ñi tegoon. Su fekkee da ngay rëy rëylu, da ngaa dee. Su fekkee da ngaa añaan, da ngaa dee. Ndax jikko yooyu dafa médd, dafay xeeñ, baaxut. Ku fi ñëwoon léegi rëy, ñun ñëpp a naan kii ku rëy la. Ci xaqiiqa dafa xeeñ. Mais soo gisee ko oyof, da nga naan kii daf ma neex, parce que xet gi dafa neex. Ndax loolu dinañ ko suul. Mas ngeen a gis ku ne fu ñuy waxee ne teggiin dee na, ñu ngi koy suul? Mas ngeen ko gis? Mas ngeen a gis fu ñu ne tabe dee na? Ndax loolu ruuxu la. Loolu mooy ruuxu. Loolu mooy ruuxu yonentu Yàlla Muhammad. Loolu mooy jugee ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alkaram. Gis ngeen, yéen a ngi gis ni mu leeree. Mais nag ci xam-xamu nisab, boo ñëwee ci xam-xamu nisab, mooy li ngay gis ci xaqiqa lañ lay wax ne nanga ko nisab nit ki ci zahir, mooy ci majaaz, li nga xam ne du xaqiqa bañ mën ko faa gis. Su ko defee ñu ne la kon jëmmi doomu aadama ji dafay misaal xadaratullahi. Jëmm ji dafa am lu ñuy wax yuqu, mooy la nekk ci biir yax bi. Loolu mooy taxaw taxawaayu sirru. Yuqu googu moo génne deret, ñu ne mooy taxaw taxawaayu ruuxu. Deret jooju moo génne yàpp, yàpp ñu ne mooy taxaw taxawaayu wilaaya. Yàpp woowu moo génne yax, ñu ne moo taxaw taxawaayu xilaafa. Yax boobu ci la der bi génn, muy naasot. Moo tax ne naasot ci la nit ki di nekk di dee. Moo tax der bi la ñuy fulli, nga gis méttit am. Lii la ñuy wax xam-xami munaasabaat. Du xaqiqa, da nga koo xaqiqa bi nga misaal ci aalamul majaaz, waaye ruuxu dëgg-dëgg mooy awsaaf yi ma leen wax: mbaax, tabe, yaru, topp Yàlla, jikko yu baax yooyu. Loolu mooy ruux. Moo tax du dee. Ñu ne yasalunaka ani ruux, quli ruux min amri rabbi wa ma utitu min al ilmi illa qalilan. Moo tax bi waa ji di wax ne am na xare bu yonantu mos a xare, yebal benn nit ne ko demal, dañ lay rey. Yebalaat keneen ne ko demal, dañ lay rey. Yebalaat keneen ne ko demal, dañ lay rey. Loolu du yonent bi moo doon joxe amaana al ilahiya. Yonent bi du joxe amaana. Amaana bi jugee ko wul ci yonent bi. Amaana bi ci Yàlla la jugee, n'est-ce pas? Inna aradna al amaanata, loolu Yàllaa ko wax. Loolu li muy firi dëgg-dëgg te bàyyi jàngale ko muy déggin wu rafet, moo xam ne su ma ko waxee ñun ñëpp danañ xam ne lu aw enu maanaa la. Mooy yonent bi ko defoon moom dee na, loolu lu am la. Mais yonent bi dafa am ñu ko uutu, am ay mazahir, am ay nuwaab. Muqaddam yi ay mazahir yonent bi lañ, ay nuwaabi rasulillahi lañ. Majzub yi ñuy yar ba yonent bi waxee ne xarajna min al jihaadi al asgari ila al jihaadi al akbar, ñoom ñooy dem léegi nag ci jihaad ju mag ji, mooy jihaadu nafs. Kon yonent bi ñoom lay yebal, jox leen jaase ji, mooy laa ilaha illa Allah. Du amaana, jaase ji mooy laa ilaha illallah, parce que moom la ñuy yare rayee lépp. Laa ilaha illallah moo rey suñ nekk gi. Laa ilaha illallah moo rey suuf si, moo rey asamaan, moo rey nit ñi. Boo ko xasee ba xam na nga xam dara amatul. Kon jihaad ji ngay dem mooy jihaadu nafs. Ki muy njëkk a yebal ñu rey ko mooy al amaaratu bi suu. Amaaratu bi suu mooy njëkk a dem ñu rey ko. Lawaamati day dem ñu rey ko. Mulhamati dem ñu rey ko. Mutmainna mooy ñëw, Yàlla ne ko yaa ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki. Moom du dee. Mardiyatan radiyatan mardiya. Leer na. Lii moo méngoog li yonent bi def. Lii mooy jàngale Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Su ko defee dafay firi jikko ju baax ju rafet ba nga xam ne nit ki bakkan bi dafay dee, ruuxam di dund. Baay, ku xam baay, soo ñëwee ci moom dootoo bëgg a dem, parce que amul bakkan. Baay du sonal nit. Xoolal ku ne Zamaniya talqul wajhi gayru mukaddarin aruuxu wa axdu daiman lan ukamada ugaadi sabuuxa inda afdali mursalin wa man bi rasulillahi lam yaxsha jalmada. Du mer, fu mu toll mi ngi ree, ba boo tag toogee moom daf lay wàll mbégte googu, parce que amul bakkan. Te loolu nit ñi niñ mel noonu la misaali garab yi mel. Am na nit koo xam ne comme si démb am na meññet waaye dafa am dëgg, am na xam-xam waaye dafa naqadi deret, am na xam-xam waaye dafa añaan. Mooy am na meññet waaye dafa am dëgg. Am na ci ñoo xam ne dafa am période bu ñuy am xam-xam, am période boo xam ne xam-xam du leen dikkal. Ñooñu dañoo mel ni kàdd. Kàdd bu nawetee du am dara, waaye bu noor bi mu ñëw. Am na ñoo xam ne amuñ xam-xam, amuñ dara, waaye am nañ ker, waaye dañoo wex. Amuñ xam-xam, seen jikko bon na, mais am nañ, mën nañoo tabe ba soo nekkee ker ci ñoom. Nit ñi noonu lañ mel. Mais am na koo xam ne nag dafa mel ni mango, léppam dafa neex. Bàyyi mu ne man sama jamono yépp a neex, aruuhu wa axdu daa iman lan ukamada. Nga ne ko lu tax? Mu ne parce que chaque jour maak yonent bi ñooy xëy ndékki, te kuy ndékkeeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam doo ragal dara, waaye itam doo bañ dara. Nee na wa kafaani Taaha hibban lastu adri man xalaani lastu axsha kayda aadain wala jawra zamani. Yonent bi laa bëgg ba xàmmeetuma ku ma mere. Bàyyi moo bëgg yonent bi ba wax ne su ma demee ci ki ma bañ sax, yonent bi laa fay laay fàttaliku. Wa azkuru inda al baghidi. Même su ma ñëwee ci kii ñàngal ci man sax, ma fàttaliku yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon ku mel ni Cheikh Ibrahima mooy neex a dëkkal, radiyallahu anhu. Kon yar nit ba mu àgg ci melo woowu, loolu lañ soxla. Ba nga xam ne bi ngay génn sa kër, bu la sa baay waxee nga ne ko baay toppal fële, bés boobu nga génn dem sóobu, boo ñëwaatee booy wax ak sa baay yaay gën a nooy, ba sa baay ji xam ne yow mii gis nga yonent bi. Arab yi ku demoon ci yonent bi boo ko gisee, boo ñëwee ñu ne la gis nga ko. Bi ko Suraaqa ibnu Maalik di bëgg a rey, ba yonent bi bëgg koo alak, ba wax ko lam koy wax, ba mu wiññee ko waxut dara, yéefar yi ñoo ko ne gis nga ko. Mu ne gisuma ko. Ñu ne ko gis nga ko, ndax sa kanam gi dafa changé. Muhammad ibnu Abdullahi, ku ko gis sa kanam gi leer ni nga leeree nii noonu la. Moo tax sufiyanke waxtu wu demee ba tarbiya ji, bu ñëwee ci këram, waa këram war nañoo xam ne gis na yonent bi. Bu fekkee yaa dàqoon a meroog say mbokk, yaa leen war a gën a mën a bëgg, yaa leen war a gën a jëriñ. Waaye dem tarbiya ji ñëw nag faire face ak say mbokk, xamu leen Yàlla, su ngeen dee safara ngeen jëm. Mbaam mi ngi tajali démb, sama baay diw la tajaliyaat ba nangam bi diw dee diw ëmb nangam nangam, coow li na kur. Du noonu, du noonu, du noonu. Gis nga, baay dafa wax ne bi lislaam di soog a feeñ ci Makka, sufiyanke yi ndaw yi bi yonent di leen di yar, comme attanuñ xaal bi, Yàlla def na yonent bi toxal leen, toxal leen, ñu dem Xabasa. Baay mu ne haajara saxbu lil xabuushi turan wa Taaha lam yura fa huwa thabitun kal jibaali fa daa Allahu fastajaaba duaahu saara kullul ida lahu kal iyaali. Ku nekk war naa jàng darsa boobu, saara kullul ida lahu kal iyaali, te xeexul. Fii nag danaa fi sob-soblu dugalal nit ñi ñi am polémique pour di xeexal réew moo xam ne attewuñ fa lislaam te ngay jullit. Il faut ngeen def ci attention. Yonent bi nekk na Màkka 13 at yoo xam ne xeexul. Xam nga lu tax xeexul? Parce que Màkka du dawla islamiya. Dama bëgg ñu bàyyi xel ci li may wax. 13 ans la yonent bi nekk Màkka masta xeex, ndax Màkka du dawla al islamiya. Li taxoon nekkul dawla al islamiya moo tax Yàlla joxu ko ndigal pour mu xeex, ne ko muñal rek. Ñu def ko fa lu nekk. Fa lañ boomee Ali Yaasir, fa lañ reyee Sumayyata, muy jigéen ji njëkk a te njëkk a shahid ci islam. Yonent bi di ko gis, Yàlla ne ko bul fayu. Fekk nañ ko fa muy julli, ñu njett ko. Uqbatu mulimun lahu zaqtiyaali, tuur nañu ko fa kii jëggilem 13 ans. Xam nga lu tax? Ku fa xeexoon ba dee, booy dee safara nga jëm, ndax du dawla al islamiya. Xeex bi Yàlla du ko cautionné. Moo tax réew boo ca nekkee te du dawla al islamiya, Nga xam ne lañ fay àtte yëpp xel a ko tëral. Bu fekkee lañ fay def neexu la, gàddaayal. Loolu mooy sa priorité. Sénégal liñ fiy def, donte bu dee da nga fay juddoo sax, bu la neexut gàddaayal nga dem Mali. Bu fi xeex de, boo fi joxee bakkan, booy dee safara nga jëm, parce que du dawlal islamiya. Loolu ku ko bëgg a dindi itam, nga dindee ko ci aaya wala alquran. Xubbul watani min al iman itam xadis juñ jam la. Bëgg sa réew ci ngëm Yàlla la bokk. Ban réew? Ban réew? Ndax waa France buñ buggee France ci ngëm Yàlla la bokk? Allemagne buñ buggee Allemagne, Allemagne yi buñ buggee Allemagne, est-ce que loolu ci gëm Yàlla la bokk? Loolu ay waxi grec la, grec yi ñoo ko doon wax buñ daan xeex di wax xubbul watan min al iman. Waxul min al iman billahi de, ci gëm rek la bokk. Iman billah ak iman du benn. Gëm lan moo tax loolu ñu def ci ndànk. Bépp réew boo nekk lañ fay def neexu la, bu fekkee attewuñ islam, du ja du lu ñuy attee islam, gàddaayal nga dem. Foo dem da nga xam ne Yàlla nga fa, foo dem itam da nga xam ne ay nit ñoo fa nekk. Su ko defee ñu xam ne itam tasawuf dafay tegtale jikko ju rafet. Moom la ñuy wax mooy duxul fi kulli xulqin saniyin wal xuruju min kulli xulqin daniyin. Wa qiila axlaaqun karima zaharat fi zamanin karimin maa qawmin kiram. Mooy génn ci jikko yu ñaaw yi. Bu dee da nga doon sàcc, nga bàyyi sàcc. Kon ñu ngi wax na, xam naa kuy déglu da nga wax ne baatu sàcc bëri na, ndax dama am ñetti xarit yoo xam ne dañoo sàcc seen téléphone tey fii. Tasaw sufiyanke du sàcc. Bu doon da ngaa rëy, nga bàyyi rëy. Xataa ragal sax nga bàyyi ko, nga ñeme sa diggante ak sa borom bam jeex. Wax nañ ne laysa tasawuf lubsu suufi wal xalaqi, bal tasawufi xusnu simti wal xuluqi. Dañuy xam ne yére tasawuf la, wala ngay xotti say yéreeg di tilim tilimlu, bàyyi sa karaw gi noonu mu sëq, wala ngay toog ay fan doo sangu ndax naan dangaa bëgg a jeex ci Yàlla. Loolu du yoonu Baay radiyallahu anhu. Nee nañ tasawuf daal mooy nga fexe ba sa màndarga rafet, waaye itam sa jikko rafet, donte bu dee da ngay sol yére yu rafet. Am na ñoo xam ne ñu ngi sol yére nii mu rafet, waaye nag yére bi du seen taar, seen jikko mooy seen taar, ndax wa libaasu taqwa xayrun lakum. Wax nañ ne itam laysa tasawufu libsu thawbi tarqaahu, wala bukaauka in gana almagnuuna, wala siyaaxun, wala raqsun, wala tarab, wala tagaasin ka an qad sirta majnuunan, bal tasawufu an tasfu bila kadarin wa tatbaa alxaqa walqur'ana wa diina. Ñu ne tasawuf du sol ay yére rek bàyyi mu xar ngay daax. Sol yére bàyyi mu xar ngay daax, ñu naan sufiyanke baa ngi nii. Déedéet, du mën a jooy rek, fu ñu ne xaas rek nga jooy. Waxuñ ne bokk ci, waaye du mën a jooy rek, ndax Seydina Omar fekk na aba yonent bi ak Aboubacar ñuy jooy, mu ne: "Wax leen ma li ngeen di jooy, ma jooy. Su ma ko xamee ma jooy, su ma ko xamul ma jooy jooylu." Du fu ñu woyee rek nga jooy, du yooxu ho bu ñu ne nga ne ah, du loolu rek, du fecci. Contre ma fecc, waaye dama ko fekk ñu bind ko ci, moo tax ma wax ko. Du fecc, du sigirle, mooy foo dugg rek nga yëg ne yaa xam lu fi nit ñi xamut. Du rax ci yëf yi dara ba mujj mel ni dof. Ñu ne lan mooy tasawuf? Mu ne an tasfu bila kadarin, mooy nga dem ba sell ba amatoo benn nax-nax. Moom lay bàyyi ñaan ne zaala takadduri wa zaaka azamu mawhibatan wa habbaha man yukrimu. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan, Yàlla na sama nëx-nëx yi dañ. Te nëx-nëx bu dañ nag mooy may gu gën a màgg, mooy nga dem ba doo yëgati tooñkat. Waaye sëriñ de moom moo waxoon ne ma naa kii rek. Kon loolu mooy tasawuf. Su ko defee nag nga yépp nga daal di sukkandiku ci alquran ak sunna. Waaye nag yar bakkan boobu, li tax ñu koy def mooy dañu bëgg Nit ki dugg ci biir péeb Yàlla bi, ndax Baay waxoon na ne: lil nafsi aybun, lil ruuxi aybun, wa lil fuaadi aybun, laysa fihi raybun, fal adaba al adaba yaa za salik, fa innahu al baabu li kulli salik. Bakkan dafa am ayib, ruuxu dafa am ayib, xol itam dafa am ayib. Waaye nag na nga am teggiin, ndax am teggiin mooy buntu, yaa ngi dégg, bépp koo xam ne dafay sóobu jëm ci Borom bi tabaraka wa taala. Kon ku bëgg a xam tasawuf mooy rek yar sa bakkan bi ba soo añaanoon, añaan gi dëñ, ba soo mënutoon a jëm jaamu Yàlla, nga fexe ba mun a jaamu Yàlla. Bu fekkoon da ngay rëy rëylu, nga fexe ba rëy googu dëñ, ndax Yonent bi nee na: man tawaada lillahi rafaahu Llahu. Waaye itam nga fexe ba coopérer sa àdduna, defar ko, di dem ci géewi sikar yi, di waxtaane Borom bi tabaraka wa taala, ndax soo bu bakkan di baaxut, xam-xam yi ci Yàlla yëpp doo ko mën a jël mu baax. Ndax Baay bi muy déclaré faydu bi daf ne: wa qariban tati faydatul xadmi hayyu bi tafriixi axyaarin fa tuxsa bi mawdii. Faydu baa ngi ñëw, gaaw leen seen xol bi yëpp ngeen raxas ko ba mu set, su ko defee faydu bi mën a am place ci seen xol yi. Kon bépp sufiyanke boo xam ne gën a la aay nag di doxale seyru, waaye yaa ngi dese ak kañaan, xamal ne njaw dese naw xambin. Bu fekkee da ngaa dese aw rëy noonu, da ngay dem ba doo moom dara, dara du la moom, te fekk ne du la fekk ci fanna. Bàyyi nee na sëriñ bu la bëgg a jëriñ day fexe ba nga jeex ci Yàlla. Boo jeexee ci Yàlla, mu jeex loola ci melo Yàlla, mooy yonent bi. Soo paree mu jeex loola ci sëriñ. Soo paree mu jes bu waat la yoonu ñaareel, nga dellu ci zaatu. Te du la fekk ci fannaaw. Doo dàq melo wu njëkk, doo dàq sëriñ bi, waaye doo gis seen jeexital. Te itam da nga leen fi bàyyi, ndax soo leen gisut, boo leen fi bàyyiwut, maqaama yi ñëw ci kanam, bu sa sëyru taxawut, yaa ngi dégg, doo ci jot dara. Su boobaa nag bàyyi mu ne da ngay jeex ci Yàlla ngir sa gëm mat. Boo paree nga jeex ci xadara yi, te mooy melo yi, nga jeex ci tur wi, jeex ci xay bu yoo xam ne dara nekku fa, ba aju ci tur wi, aju ci melo wa, jeex ci zaatu. Bàyyi mu ne su boobaa nag desewoo benn matlab lu mooy attaqwa wal muraqaba, ragal Yàlla ak fuglu Yàlla, ak firaaru min assuu, ak firaaru min al fira, daw lu bon, firaar, daw lu bon, daw daw lu bon, daw sax teggin, daw gi ngay daw sa teggin, li nga am ci xam-xam yëpp nga daw ko. Bàyyi nee na: laa artaji amalan kalla wala adaban, faqad tajarradtu an ilmi wa an adabi. Loolu moo tax laa altaqi fi xayaati zullatan wa ara fawqa alkibaari bila kaddin wala taabi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.